Bikum Kawlax ndangaan fa doon waaja suux niki démb ndax ndox mu bari. Xasamaan si Yàlla ji fa doon satatati. Taw bu bari te yàgg ba tax quartier yu bari Kawlax ña nga ca mbënd mu métti. Mbedd ya, kër ya, néeg ya fa ñoo fees dell ak ndox. École ya ak poste de santé ya hay jàkka. Ba tax askanu Kawlax fa ñoo yuuxu wallu ndax inondation, mbënd mu métti ca la ñu nekk jamono ji. Ba tax yéene kaayu tey ñu bëri fa ñoo xëy di ñu nettali taw bu njëkk ba am Kawlax rek, askan wa nekk ci yuuxu ak mbënd ak coono bu jéggi dayo. Bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal. Turbine yéene kaay na ko quartier ya gën a sonn, ndox ma bari fa, mooy Ngaan, Coofak, Medina Mbabba. Ñi yéet tét no ndox ma fa jéggi dayo. Askan wa xamuñ fuñ toggee, fuñ fanaan, fañ koo jëlale ca mbedd ma ak tëraane ji, ca loolu lañ nekk. Bés bi yéene kaay na ko du quartier yooyu rek de, Kawlax presque quartier yëpp ña nga ca mbënd ma fa fees dell laa wax. Moo tax jëwriñ ji ñu dénk wàllu assainissement, Cheikh Tidiane Dièye, bi mu yëgee xibaar bi am Kawlax, fa dagg ay itteem ak programme am dem Kawlax mastawu ji askan wa nekk ca seen wet ngir tamit andi saafara daar daar ca mbënd mañ nekk. Vox Populi mel ni ku naan ko ginnaaw bu askanu Kawlax rafetloo jëf ju rafet jooju nga xam ne ministre Cheikh Tidiane Dièye def na ko, te mooy génn dem mastawu askan wa, terewul ministre bi fa leen a wax dëgg. Bokk na ca nee na leen: man musuma leen a wax ne du ngeen nekk ci mbënd, ndax 2 weer 3 weer munuñ cee régler ay mbënd. Pexem daar daar nag danañ ko jël ngir saafara génne leen ci ndox mi, moo xam moto pompe la, wàq yoonu ndox meeg yeneen yi ni mel. Bés bi yéen kaay ne du Kawlax ndangaan rek de, Tuubaa tamit askan waa ngi ca mbënd ma, ndox mu bëree fa wàcc, donte sax liggéeyu assainissement ba tàmbaliwaat nañ ko, terewul ña nga ca mbënd ma. Turbine yéen kaay na ko yooyu faa lay xamal na la du Tuubaa rek de, Dakar yéet quartier yu bari, mbedd yu bari fa fees dell ak ndox. Ba tax mbënd moomu nag Jomaay ak Sonko fa ñoo jàkkaarloo ak moom de. Waaye diwaanu Tëngéej, Kër Massar, Tiwaawoon Pël, Malika fa la mbënd ma ëppee. Vox Populi na ko ba tey mbënd ma ca Ndakaaru tax na BRT ba fi mu toll ni fa taxaw, Dakar Dem Dikk yi dawatuñ, fa ñoo taxaw. Ci gàttal daal, mbënd mi am Sénégal fi mu gën a méttee mooy diwaanu Saalum ca Kaolack ndangaan, Ndakaaru Njaay ak Touba. 24 heures yéen kaay na leen bu leen fàttee diwaanu Ndar, moom it mbënd maa nga fa, askan wa fa ñoo sonn ñoom it. Léegi ko yéen kaay ne problème mu mbënd mi kay fi mu toll ni fa tàmbali. Li ci jaaxal nit ñi nag mooy taw bu njëkk rek mbënd mi tàmbali. Kon buñ demee ba ay wax set nga xam ne xiin taw xiinu taw, fan la askan wi jëm? Fa nar a gën a métti. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne ñaareelu bés bi ñu jagleel setal suñu réew, sénégalais yi fa ñoo génn ak mbooloo wuy ji wooteeb njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Diiwaan yépp ñëpp a génn set setal seen dëkk ya. Diiwaanu Ndar moom fa la njiitu jëwriñ yi demoon, Ousmane Sonko. Waaye Mansour Faye ci L'Observateur fa ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi, nee na xuppaate yooyu muy def man faalewu ma ko tat yëngalu ma sax laa wax. Ci gàttal nee na 100 fan yi ñu def ci bopp réew mi, Jomaay ak Sonko, musiba naaru laay la ci réew mi, dara lañ fi defut. Soxna Mimi Touré mel ni ko daan ko waaye yow li nga def nag ci xaalisu corona bi mi ngi ne weng, kaay nga leeral ko. Yow Mansour Faye moom la ñuy wax xaalisu corona bi fañ koo sàcc di te ñu ngi la cay tudd, fa nga ko war a leeral di yow. Mansour Faye na ko voilà, léegi yow Mimi Touré faa la porte plainte, faa la yóbbu ci yoon, ndax tuuma yi nga ma tuumal ci xaalisu corona bi fa ngaa yàq sama der, dara du ci dëgg. Info yéen kaay moo ñu ko xamal ne ñoom ñaar kat seen xeex baa ngay continuer ginnaaw politique, fi mu toll ne ña nga ca pelante. Direct News yéen kaay ne Ousmane Sonko tamit bi mu demee diwaanu Ndar fa doon wax ci xaalisu 60 milliards yi nga xam ne fañ ko jaglooloon wàlla assainissement, waaye fa mel ne daal nam waxee moom xibaar yañ ko jox daal fa mel ne baaxut daal. Yoor yoor yéen kaay mel ni ku naan ko ah yow tamit njiiti jëw ni Ousmane Sonko li mu wax kay fa leer te am na ci sañ-sañ, fa wax ne 60 milliards yi nga xam ne état bi fa ko génnee dépensé nañ ko dugal ko ci mbiru assainissement 10 diiwaan ci Sénégal, xaalis boobu faa bëgg ñu wax ñu fan lañ ko dugal, na yëf yi leer, ndax diiwaan yooyu yëpp tey mbënd maa nga fa, assainissement ba doxut te ñu ne dugal nañ fa 60 milliards, faa bëgg ñu amal rapport gëstu ko. Critique yéen kaay ne hee xaalisu assainissement bu de su fekkee fañ ko sàcc dañu ko sàcc jàqal naa leen, ndax Sonko fa ko nar a lañ bët ba yëpp leer. Source a yéen kaay na ko yemut fa de, Ousmane Sonko fa wax tamit ne accord de pêche yi, maanaam tubaab yi nga xam ne fa ñu ñëw suñ géej gi di napp suñ jën yi xuuf paa yóbbu yëpp, ak accord yi am ci wàllu pétrole be gaz bi fañ koo signé, signé boo xam ne baaxut ci Sénégalais, 90% tubaab yee ko moom. Ba tax nee na loolu yëpp nag fañ koy waxtaanee waat, signé waat ko, ndax ña ko signé intérêt tubaab yi lañ xool, xooluñ intérêt sénégalais yi, te mooy Macky ak ñi mu àndaloon. Ba tax Vox Populi ne Ousmane Sonko tamit fa tontu ñi nga xam ne fa ñuy wax naan moom wàllu populisme lay def, maanaam gis leen maag xumbal ak yu demee noonu daal. Fa leen a wax na leen ñun nekkuñ premier ministre boo xam ne bu la askan wi falee dootuñ la gisati, fa ngay toog ci bureau yi. Déedéet, ñun fa ñuy dem ci askan wi, jege leen, déglu seeni jafe-jafe, problème bu ñu dégg dem fa ngir andi ca saafara, ndax askan wi moo ñu fal. Bu fekkee loolu mooy populisme nag, kon ñun ay populiste lañ. Professeur Ahmed Ndiaye constitutionnaliste la, xam-xam màcc ci wàllu yoon, ci wàllu fajiri fa wax na man daal li ma gis mooy premier ministre Ousmane Sonko fa war a ray faat dindi président Ousmane Sonko, maanaam ñaari mbubb yooyu daal benn bi fa ko war a summi sol mbubb premier ministre. Mansour Faye na ko c'est bon nga wax de, parce que ñun Sénégal fa ñoo nekk ci dansé, ndax xamuñ kan mooy président bu Sénégal. Ma ngi ko waxee ca L'Observateur. Source a moom fa handi ak nattale diggante njiitu jëwriñ bu bees bi Ousmane Sonko ak njiitu jëwriñ yi fi nekkoon. Xanaa lan moo leen wuutale? Li wuutale nguurug Sénégal ak njiitu taskatu xibaar yi moo waral fa ñoo bind leetar ñoom njiitu këru taskatu xibaar yi président Diomaye Faye ngir wax ko seeni jafe-jafe ak seen bor bi nga xam ne mënuñ koo fay. 14 points la de ca leetar ba. Regard yéen kaay na njiitu taskatu xibaar yi daal fa ñuy daw ci ab audience bëgg président recevoir leen. Si du Quotidien ne ci jamono jooju nag ñuy bind leetar bi fekk na président Diomaye Faye moom ma nga woon Nigéria, Abuja, ca ndaje mu mag bañ doon amal ñoom mbootaay réew Afrique yi nekk ci CEDEAO yi. Yéen kaay bi ne président Diomaye Faye nag moom la waa CEDEAO yi dénk ngir mu Dox tànki jàmm, fexe andiwaat Mali, Burkina ak Niger bi nga xam ne fa ñoo génn CEDEAO ngir ñu dellusiwaat fa, ndax président Diomaye fa wax ne waruñoo seetaan Mali ak Niger ak Burkina di génn CEDEAO, loolu baaxut ci Afrique, fa ñoo war a ànd nekk benn, buñ nangu tubaab bi féewale ñu. Ñu ne ko waa léegi demal dox tànk jàmm ya nañ dikkaat. Le Quotidien yéen a kaay na ko hée c'est bon nga noppalu. Président Diomaye, Mali, Niger ak Burkina ñoom def nañ ab fédération, kuréel ca seen biir, ñoom réewu Sahel yi. Jeex na, c'est fini, wan nañ ginnaaw CEDEAO, ndax ñoom fa ñoo jàpp na CEDEAO tubaab yi la fi nekkal, nekkalut fi Afrique. Enquête yéen a kaay na leen voilà, tubaab yooyu nag ñi ci gën a sonal Afrique mooy France. Fañ doon amal nag ñoom wote député yi, waaye Macron ak ñam àndal fañ leen a mbuqi de ba ñu bëgg a dee. Ba tax Mélenchon nee na Macron fa war a nangu mbuqi defet bi ñu ko mbuqi te xam ne France fay soppeeku. Réew mi yéen a kaay moom fa dikkaat ak ñun ci 19eelu édition corridor MEDES fa waneeti boppam. Keneen ku wane boppam ci diine ji te yàgg na ko wane mooy imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, imaam bu Medina Baye. Ngan gu maggam daan xamal ca diwaanu Kaffrine moom la xamal fan yi. Le Républicain yéen a kaay ne ba mu yeggee nag fa félicité Cheikh Baye Ëwal Wilane, doomu Cheikh Abdou Barham bi nga xam ne moo doon yàgg amal ngan gi ni mel. Mbooloo mu bëri teeru imaam, mu yëkkati fa kàddu am solo. Loolu baax na. Li baaxut kay mooy tali bi ñetti doomu aadama fañ cee faatuwaat ci accident yoo xam ne fa xam diggante diwaanu Ndar ak Ndakaaru. Tribune yéen kaay moo ñu ko xamal. Ak nawet bi yàlla ji taw, chauffeur si nañ gën a def ndànkati, lu ko mooy du baax de, ndax dee ak accident fa métti mooy deegu xaaraar.